Tey baalu àq ñëpp, tey di leen baal. Maa ngi tudd Baye Jibril Samb, dëkk Mbàkke Xewar, doonoon kenn ci taalibe sëñ Modou Lo yi. Sëñ Modou Lo dafa am ay taalibe sëñ Tuubaa yu doon xebat, yu doon xeeñtu jëmmi sëñ Tuubaa ji fu ñu koy liggéeyalee, ba Yàlla dogal ñu dajee ak jëmmam ak melokaanam aku doxinam ak i waxim ak i jëfam. Nu amuk doylu lool ci jëmmam ja, jébbal ko sunu bopp, ànd ak moom di liggéeyal sëñ Tuubaa. Liggéey boobee nag, ku ne xam na ne yoonu murit ni muy doxee, ñii dañuy yëkkati seen alal, ñii di yëkkati seenu ñaq, ñii di joxe seen kàttani jëmm, ñii di joxe seenum xel. Ñun ñii di wax nag, ca ña àndoon ak moom ca liggéey ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, mooy dañ doon joxe sunu dooley jëmm, mooy di gudd nekk ca daara ja, di ko guddeel, di ko bëccëgal. Yenn nag suñu mbokki taalibe itam, côté bañ ma ne mooy yëkkati seen alal di ko ko jox, ñii di xañ seenu njaboot, di yëkkati seeni alal di ko ko jox, ñu ànd di liggéeyal Sëñ Tuubaa ca liggéeyan woowee. Munu daan digalit daanu tere. Nuy dox di dox di dox ba jamono yii ci ginnaaw, yenn nat ci ay jëwrin jot lu mel ni ay vidéo ak ay audio. Ban ko jotee itam, lañ war a def lépp def nañ ko, mooy dañoo jugee Ndakaaru ñëw ba ci moom, waxtaan ak moom waxtaanu biir nekk. Vidéo yi ak audio yi, li ci nekk mooy kenn ci taalibeem yi nga xam ne kenn ci ay taalibeem la doon diggante ak soxnaam, di ci wax wax ju xaw a doy di daal ci diggante jigéen ak góor, ci yu jëm ci caaxaan, muy taalibeem bu ñuy wax sëñ Mor nekk France ak soxnaam suñuy wax soxna Ayda. Ba loolu amee, ba ko taalibe yi jotee, danoo jugee Ndakaaru ñëw gis ko gisub biir, waxtaan ak moom ci njekk ak teraanga ak sutura. Mu daal di xamal ne ah, lii am kat dëgg la, maa ko def, waaye maa ngi tuubal Yàlla, tey tuubal yoon, tey tuubal Sëñ Tuubaa. Lii am, seytaane yàgg na ma fëgg ci bunt bu ne, waaye tey ci bunt bii la ma jaaree, kon suturaal leen ma. Li andi wax ji lépp nag, ba loolu amee, nee nañ ko de mën nañ laa suturaal, waaye suturaal gi ci kaw leen képp lay doon, muy dañuy waxtaan ak mboolem taalibe yi nga xam ne ñun ñoo bokkoon benn pas-pas, ñii di yëkkati seeni alal, ñii dem sax am ci dem ba tàggoog seen waajur ngir jëmmam jooju. Kon ñooñu faaw ñu leeral leen li xew. Su boobaa nag, képp kuy jàpp ku nekk da ngay jàpp, képp kuy bàyyee itam yow la concerné. Boo xoolee en général, loolu moo indi wax ji lépp, li jur wax ji. Loola ci la jógee, plainte daa cay génn. Mbir mi kenn ci ñun bëggutoon mu àgg fii, ndax suturaam moom mooy sunu sutura. Lañ ca mën lépp ci rafetal ak ci ak dox lépp defe na, ndax ba mbir mi amee, ñoom dañoo fexe ba mboolem téléphone yi mu nekkoon ñu dindi ko ci téléphone yëpp, dindi ko ci données yëpp, ba mu des ci téléphone kenn ku ñuy wax Xaadim Meng. Te moom li mu waxoon mooy du ma ko partagé ku Yàlla bind. Loolee nag ca lañ nekkoon. Waaye bu demee ba plainte am, kenn ku nekk dox ci doxin kilifa yi, kenn ku nekk dox ci doxin wala war, mooy nañ fexe ba retraité plainte bi, ñu waxtaan ci mbir mi lépp daal di sedd. Loola amut. Kon mbir mi lii moo ko waral.
Maa ngi tudd Baye Serigne Gueye Minanul Baaxil Xadim, dëkk Touba. Koo gis sama toogaay bi da nga xam ni toogaay yi jàll wut nag yi mooy man la Yàlla dogaloon sëriñ bi dénkoon ma kàddoom, ma doonoon porte parole am ci ilmiyan wa fikriyan, mooy ci xam-xamu diine. Bismillah, Cheikh Mamadou Lo Ngabou. Waaw, bismillah. Waaw, Cheikh Mamadou Lo Ngabou mu ndaw, mu dénk ma kàddoom lépp lu jëm ci diine ak lépp lu jëm ci mbirum sëriñ. Man nag ñetti mbir moo tax sama teewaay fii, mooy jëwriñ Abdul Ahad Diouf mi nga xamante ni bëkk démb lañ ko arrêté, ci sama jëmm la jaare ba mu xam sëriñ bi. Xaadim Mbeng mi nga xamante ni mi ngi njaare mi tee porte-parole bi nga xamante sëriñ bi bëggoon na ko ci man, ci moom la ko sëriñ bi jaarale, Xaadim jàllale ma ko, ma accepté loolu ñëw ci daara ji. Ñetteel bi mooy wóllëre laa ci keneen kër ci kër yi Sëriñ Tuubaa yi, fa laa joxoon sama bopp. Kon mi ñetti mbir moo ma teewloo fii nii. Mbir mi ne ko gis ku nekk xam ni lu rëy am na.
Sëriñ bi ku ko xam ku nekk 2009 laa ko xam, 2010 ñu doon ay ndaw bëgg Sëriñ Tuubaa di ko xeeñcu. Histoire jàngal ñu Sëriñ Tuubaa na meloon ci colokaanam, waxinam, dëkkinam ak nam naan tërbiya. Ñu gis ko, suñ xel dem ci Serigne Touba, ñu xiif Serigne Touba comme gaynde ni muy xiifee ndawal, ñu topp ko. Nga xam ne Serigne boo doxal parteem këram, ñaari part rek ma fa am, mooy wëllëre ak taalibe. Te boo fa demee mënoo xàmmee kii taalibe ak kii wëllëre. Nga xam ne ay bàyyikat, ay wutkatu ngërëmal Serigne Touba ñoo fa tasee woon. 2009 bi lay yàgg na, indi naa fa nit ku nekk tamit, nit ku ne fekk na fa. Waaye lii bi mu amee, man sëriñ bi moo waxal boppam ni ma mbir am na, ni ma nattu am na, natt boo xam diis na lool te woyefut. Waaye bi ma waxee xawma lam wax, bi ma génne laa gëstu wax ja. Wax ja ba ma ko gëstoo tamit, ñun suñ jëmi bopp dox nañ ci doxin woo xam ne ngir bëgg sutura am, jàmm am ci deru Serigne Touba, deru yoonu murit. Ban gëstoo loolu, jëwriñ yow gëmal nañu, xamal nañu, sécurise nañ vidéo yooyu ak audio yooyu. Man maag Ibrahima Mbaye maa ne ko maag yow ni ñu demee ci sëriñ bi, waruñoo toog di yam ci ay dégg naa nangam képp, ndax mbir mi bu kalaatee dana bëri ay jëmm yu bëri ci ñun lañuy baasew ngir xam dëgg dëgg information yi. Ci leen dem ba fa bara fa fam nekk, ma gis vidéo yi ci sama bët, dégg audio yi ci sama nopp, ma bàyyi, ndax maa jàppoon te Sëriñ Tuubaa tax ngir dara. Ma demoon ba gis loo xamante ni sama bët yi am na kersa jàkkaar ak moom, muy toog may toog, ma tekki sama laxasaay comme ni ko sama nawle yi waxee. Kon mbir mi du lenn lu may daa am xew-xew bu am, xew-xew boo xam musuñu koo foog ci moom ak ci biir barab ba, mu doon lu ñu soge lool, ndax buñ koy déggee man nelawuma, lekkuma maag samay nawle. Képp ku bëgg Sëriñ Tuubaa ku nekk, baa nga bëgg ko moom, baa nga bëgg lu baax, tey jii am nga kersa, rus nga. Lu waral loolu mooy sa yaakaar ci moom dafa sooxe. Moo waral kon man mii de waxe yow néewatuma ci barab ba, maanaam jóge naa fi ci barab ba, maa ngi ci yeneen i mbir.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu waaye mën a nekk te di ñu seetaan, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Man mii di wax maa ngi tudd Maxtaar Silla, dëkk Saate. Boo gisee ma yëkkati sama kàddu nag, bëgg andi ay leeral ak ci mbir moom la xam yéen ko dégg mu xew Ngaabu ak ci kilifa googu ngeen ci tudd. Man mii ngeen di gis taalibeem laa woon, bokkoon ci jëwriñ yi jiite fii li wër Touba. Li tax ma yëkkati sama kàddu mooy mbir su xewee ak fi jamono toll, ku ne da cay wax te duñ xam ni mu demee. Waaye man mii ku ma gis ak na ma fi meloon, yaakaar naa lu ma ci wax dees na ko mën a téye, ndax lu wér lay doon. Kilifa googu dañ ko gisoon ci melokaanam, ci doxinam, ci jëfam, lépp méngoog lislaam, taxoon ñu dénk ko suñu bopp. Ñu ngi koy wax sëñ Modou Lo mu ndaw, ci moom lañ jébbalu woon. Liñ jébbalu woon ci moom nag mooy pas-pas, léppam dëppoog lislaam. Ñu ànd ak moom ca noona, bañ doxee di dox di dox ba jamono egg ci lu ne dégg nañ ko ja, waaye teewul nag ñu toppoon lañ topp rek, mooy ay responsable lañ, ay nit lañ. Te tamit fooy dénkaane sa bopp day fekk mu doy la. Loolu na fa bawoon, waaye lu ne déggoon nañ ko ci. Ñun engagé woon nekk ca, nekk ca, nekk ca. Biñ doxee jamonoy dox di dox ba ci ay preuve yu leer naññ yu ma teg sama bët man mii, ba ci ay son yu leer naññ yu ma dégg ci sama nopp, mu mel ni lam ñu doon digal defu ko, nekku ca. La ma daal di def mooy tekk sama laxasaay fasaase, daal di nekk ca la ma war a nekk. Lii nag wax ji bëgguñ fi woon a agsi, ndax buñ sañoon lépp sedd fa saase. Waaye nag dem nañ ba ci yàgg ñu cay tuumaal, te ñun ay gor lañ, juddoo ci dëkk bi, yaroo fi, màgge fi, ñu xam ñu ci ngor, moom lañ doon ànd ak moom. Buñ demee ba naan ñu dañ ay nit di yëkkati ay kàddu di wax naan dañ ñoo financé, moo tax ñu war ko di koy yàqal, yoon la ñu taxaw leeral. Preuve yooyu ba ko ñooñu yoree, amuñoon benn intention di ko génne, ndax bu dul dara ay murid lañ te yoon suñ ci waaye bëggoon koo tilimal, ñu denc ko. Waaye nag buñ demee ba ay porte plainte am ci, ñu téye ci seeni nawle, yoon na nag ñu génn wax. Taalibe kenn du ko donn, ak taalibe kenn du ko jaay, du ñuy jaay ci marché bi, kenn du ko jënd. Nit ki moo lay xool nga doy ko mu jox la ko. Saa yi bu ko neexee, bu dee ba amatul confiance, am na droit retiré wu ndànk. Loolu jërul nga ciy porte plainte kenn. Te damaa yaakaar ne ñii mu porte plainte, liñ ko defal Ci jaayante yun jaayante, liñ daj ci seeni waajur, liñ ko jox ci alal, dama yaakaar ne ne serait-ce que ngor rek waroon naa tax ak lu mën a xew, te li xew lépp di responsabilité am, ndax kenn puusu ko ci, ak lu mën a xew rek waroon naa sàmm ngor googa ba du yegg ak moom foofu.